Xibaar yi ci RFM.
1 heure di benn waxtu jot ca Kër Ngattaan ak ca Medina Sabax nekk ca Saloum. Ñu dikk ak yéen ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Li ci gën a fës muy xayma yu AJS, di kuréel gi ëmb juriste jigéen ñi ci Sénégal, 332 di maanaam 332 jigéen violé nañ leen, maanaam siif nañ leen ci at mi ñu génn ci Sénégal. Ñu xam ne ko ci bés bi nu jagleel jigéen ñi tey ji ci àdduna bi, yëngu-yëngu yu bëri ñu ko ci amal ci réew mi. Pàcc wu yaaw yi xibaar yi, xew-xew boobu lañ koy jagleel. Tey tam la def 2 at gannaaw yëngu-yëngu yi amoon ci Sénégal tukkee ci coowal Adji Sarr Ousmane Sonko, 14 nit ñàkkoon seen bakken, ñu bëri ñu yàq ci seen alal, ñu si mel ni waa Auchan ak waa Total. Ñoom ñooñu nag jotagoon 15 ni ndàmpaay boobu ba léegi. Syndicat jàngalekat gi di SADEF nekk ci grève tey jii, wante grève boobu nag kenn topp ko ci école yi ndax njàng maa ngi dox ci anam nii mu waree. Màggalu Daaru Musti tey jii la muy mandargaal nag gisee waat diggante Cheikh Ahmadou Bamba ak Maam Thierno Birahim borom Daaru, gannaaw bi sëriñ bi jógee woon Gabon. Daañu ci teg xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram. Ni ci gën a fës di match bu mag bu ñuy xaar tey ji ci guddi diggante Bayern ak PSG, muy huitième de finale retour bu Ligue européenne des champions. Yéenekaay yi ak gis-gis ñuy waxtaan tey ci 8 mars bi, naka lañ mën a def ba jigéen ñi mënal seen bopp, demal seen bopp. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi, nes lu ni ci ay faram-fàcce.
Xibaar yi ci RFM.
El Hadj Ndiogou Diène.
Amady Ndiaye moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñi leen di nuyu di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar yi dañ koy door ak bésu tey bi, 8 mars, di bés bi nga xam te ni moom la ñuy jagleel jigéen ñi ci àdduna bi. Ren nag tomb bi ñuy waxtaanee jëm ci fexe booloo ba ñëpp gis seen bopp ci xarala yu bees yi. Ci bés boobu sax la ñi nga xam te ni ñooy waa AJS, di Association des juristes sénégalaises, joxe xayma lu soxal nag wàllum fitna ñuy teg ci jigéen ñi ak wàllum sif yi. Nee na nag 332 cas de viol, maanaam 332 ci jigéen daan na ne siif ci at mi ñu génn di atum 2022. Naka noonu tam 1500 cas ci ay fitna yu ñu teg ci jigéen ñi nemmeeku nañ ko. Nee nañ nag yokkute la buñ ko nemmeeku ak lii woon 2021, te li ko waral nag mooy li nga xam te ne léegi jigéen ñi dañuy boole lu mel lu ni mel bu amee. Dañ ciy déglu njiitu AJS, Abi Diallo.
Alors xayma yu mujj yi may liñ ci wax may am nañ ci 442 yoo xam ne ay violence sexuelle lañ ko tuddee, mooy sakku góor ci jigéen wala viol. Waaye ci biir yooyu 632 yi yëpp viol la yegg ci kaw jigéen la te neexu ko. Noonu loolu moom la ñu am ci année 1er janvier 2022 31 décembre 2022.
Léegi buñ ko méngaleeg at bi ko jiitu di 2021, ndax mbirum viol yeeg yooyu dafa gën a yokku wala dafa wàññeeku?
En tout cas tanewul, wàññeekoogul, wàññeekoogul. Waaye li ma ko jàngatee man mooy que léegi peut-être boole yi ñoo gën a bëri. Nit ñi léegi ñu ngi gën a mën a boole, parce que infraction boo xam ne ki ñu ko def sax ak waa këram pour ñu wax ko sax daf leen jafe woon. Donc dañ koy muutuwaale ci biir kër yi, muutuwaale ci communauté yi. Léegi nag mu ngi tane bu baax sur ce plan là, nit ñaa ngi boole. Beneen yeete bi mu ngi jëm ci kilifa yi nga xam ne ñoo yore nguur bi, ñoo yore ndogal yi, attekat. Ndax infraction viol vraiment li ci gënoon mooy bu amee ñu teel juger borom, teg ko daan ba nga xam ne dina seddaale ak métit physique bi kël di yëg. Mu des na métit moral ak psychologie bi nga xam ne kooku dafay yàgg ci moom, ñu koy faje neneen. Mais bu fekkee ne dañu toog nit ki am cas de viol, toog 2 at, 3 at, ñu koy door bi fekk moom peut-être faj bi ñu ko doon faj psychologiquement ngi doon commencé def ay effet di ko tereel ba muy jëlaat dund bu normal, ñu ñëw yeewaat souvenir bu métti boobu si moom tamit, loolu gënul.
Mu nekkoon Abi Diallo, njiit AJS, Association des juristes sénégalaises, di mbootaay gi ëmb jigéen juriste yi ci réew mi. Bés bi nu jagleel jigéen ñi tax nag ñi def xayma ak di wane ay jigéen yoo xam te ràññeeku leen lool ci seen wàllu yëngu-yëngu. Bokk na ci ki nga xam te ne mooy Mbène Sène. Mbène Sène nekk njiit lu bees bu syndicat bi ëmb liggéeykat yi nekk ci CCC chemin de fer du Sénégal. Bu yàgg lañ ko tabbu. Moom nag nekk na jigéen bu ñu ràññee, tudde ko sax la dame de fer. Nee na nag taxaw na temb ngir fexe jàppale liggéeykat yi ak suqali raay bi ci réew mi. Cheikh Anta Diop.
Muy lu yees ci histoire chemin de fer, jigéen bu ñu tabu mu jiite syndicat bi fas yéene taxawal liggéeykat yi yëngu ci wàllu saxaar gi ngir taxaw seeni mébét. Muy Mbène Sène moom mi tey jii de moom moo nekk secrétaire général bu Syndicat autonome des travailleurs du rail.
Ñu renouveler suñuy instance, génération bu nekk am loo liggéey nga dem, keneen ñëw. Objectif suñu syndicat du lenn lu dul taxawu les travailleurs, du lenn lu dul jël seeni revendication, porter ko nañu ko war a porter ak fa ñu ko war a porter. Loolu mooy suñu objectif.
Di syndicat ab jigéen jiite ko ci chemin de fer, kër gu yees gi ñuy wax Chemin de fer du Sénégal, nee na yéeneem moom mooy fexe ba njàmbatu cheminot yi mu yéegal ko ci kaw, fexe nag ba liggéeykatu chemin de fer yi ñépp am jàmm ak tawféex.
Ban taxawaay lañ war a am pour que relance bi président de la République ñëw ba fii initier ko fii Thiès mu doon une réussite? Ñun en tant que syndicat, nan la ñuy taxawee, suñuy contribution yu ñuy indi, suñuy réflexion yu ñuy indi, nu ñuy jàppalee ensemble suñu direction générale ba nga xamante ne nii si décision yi ñuy jël dana doon décision yoo xam ne dina baax ci personnel bi, waaye dina baax ci entreprise.
Muy lu liggéeykatu chemin de fer yépp di xaar ci moom, di soxna si di Mbène Sène. Moom de nee na kër gu bees bi ñu tabb tey muy Chemin de fer du Sénégal, yéene moom mooy fexe ba saxaar gi yuuxuwaat, gaar yépp ubbiwaat, liggéeykatu chemin de fer yi gis ci seen bopp. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop. Beneen jigéen bu ràññeeku tam ci wàllu wi mu nekk di Marie Diouf. Marie Diouf nag jiite coopérative ñi yëngu ci wàllum xorom ci diwaanu Fatick. Moom sax lañ tuddee la reine du sel ndax taxawaayam at mu nekk nag daanaka lu toll ci 2000 tonnes ci wàllum xorom daañu dina ko liggéey, moom soxna soos ak ñi mu àndal ci tool yi. Aminata Goudiaby.
Maa ngi tudd Marie Diouf, ñu may woowee la reine du sel.
Tur bi ñu koy dàkkantalee nag lu war la ndax personnalité am njoolul loolu, teint noir bu rafet la yor boo xam ni moom daf ci kontaan loolu. Moom Marie Diouf mi nga xam ni mën nañ wax ni secteuru xorom bi muy liggéeyee leader la ci biir région bu Fatick.
Man maa ngi nekk ci secteur bi depuis 2000. Je produis environ 2000 tonnes. Cette année maa ngi envisagé am 2500 tonnes. Employé naa une trentaine d'employés.
Ci njëmu la juddoo, nekkee ci biir commune bu Mbellacadiao. Marie Diouf nag moom daanaka bëccëg gi yépp ci tooli xorom yi lay nekk. Lu ci ëpp nag day musóoru, lu sol blouson ak botu caoutchouc. Loolu nag mooy tenue liggéeyukaayam, ndaxte nee na mooy mën a tax muy jaabante ni mu ko neexee. Liggéeyam nag yombul, ndaxte ci naaj bi daanaka nga yendu, waaye nag jar na ko. Mooy tenue liggéeyukaayam, ndaxte nee na mooy mën a tax muy jaabante ni mu ko neexee. Liggéeyam nag yombul, ndaxte ci naaj bi daanaka nga yendu, waaye nag jar na ko.
Filière bi moom tey ñun ñi ci nekk ñu ngi ciy gis suñu bopp. Filière bi nekk naa ci en tant que jigéen di ci góorgóorlu. Chaque 5 heures du matin damay jóg defar sama kër bu pare, doog a xëy ci samay tan pour revenir à 18 heures.
Marie Diouf wala la reine du sel moo ne day ci suuf la commencé. Am da doon dem ci tooli xorom yi di ramasser ñi seen xorom, ñu koy fay journée 2000. Tey jii nag moom moo jiite coopérative bi ëmb producteuru xorom yi nekkee ci biir région bu Fatick. Lu ëpp ci li nga xam ne moom lay produire ci xorom si, ay industriel yu nekkee ci Sénégal la koy jaay wala sax ay commerçant yu jóge bitim réew. Li muy am nag at bu jot nee na du ko wax, waaye tey jii nee na bu sañoon nguur gi gën a jàppale secteur bi ba nit ñi liggéeyee gën a baax.
Si amuñu ay yoon yoo xamante ne mën nañ ci jaar pour génnee suñu xorom yi. Bu tawee yëpp yoon yi yëpp ay jaxasoo wala ndox yi dew muy commencé di seeyal xorom.
Biñ ko tabee nag mu nekk présidente coopérative des producteurs de sel bu région bu Fatick, ci 2 semaine lay tollu. Moom nag nee na li mu gën a bëgg mooy fexe ba ñaax nguur gi ñu gën a yëg secteur bi nga xam ni mooy secteuru xorom si nga xam ni dafa am njëriñ loolu, ndax nit ñu bëri mën nañ ciy liggéey. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby. Gannaaw ñaari jigéen yooyu nga xam te ne ràññeeku leen lool, ñu wax ci jigéen yoo xam te ne ñu ngi dundi jafe-jafe. Bokk na ci nag soxna si di Issa Coumba Fall. Moom nag dafa silmaxa ba pare di jànkonte ki jafe-jafe, tax sax dafay yalwaan ngir mën a am na mu dundale njabootam. Moom soxna soosu di Issa Coumba Fall di sàkku ndimbal ngir mën a am métier di daan dooleem. Reportage Alimatu Sarr.
Issa Kumba Fall di ab jigéen bu ay bëtam dul gis ak doomam ji mu gàddu mu amee 4 at. Moom nag dafay yalwaan ngir faj ay soxlaam.
Ma xëyee damay jël sama siwo ñëw si dëkk bi toog di maaja.
Mi ngi xamle nag ñàkk gisam gi mi ngi ko amee ci ab njuumte ci wàllu médecine.
Handicapé bi 12 ans, 15 ans yooyu daal ma dab doon naa faral nag di am ay bët yu metti ci affaire wànneen daal. Bi ma demee Dakar si lañ jaawale tuufaay bi ma jox daal moo ëpp doole bi ma waroon jël. Waa si loolu laa jëlee nag bët yu yàqu yi.
Waaye nag mu jot a def nag akub formation ca INEFJA bu Thiès.
Def naa formation 3 at, jàng fa tissage, maanaam CPR, sëru njaago, sarbet wala mbuket wala napp saali.
Bile formation taxoon muy amal yenn ci ab liggéey. Liggéey boobee sax doxatul, loolee tax muy yalwaan ci lu ko neexul.
Ma daan toog suñ bunt kër ni di ràbb ay lam, ñiy dem ay mbuur ak yooyu di ko jaay tubaab yi aar yi. Dañoo dem ba loolu doxatul, nga toog nii rek jàpp ko si dara tamit te nga yor njaboot, loolu day metti. Loolu rek moo tax ñu ñëw di def lii ñi ñu yéene di ñu jox.
Ci bésub 8 mars bi nga xamante ni ngir àq ak yelleefu jigéen ñi, Issa Coumba Fall gis ne way laago yi dañ leen cee beddi.
Presque man tey boo jaar woon fii lu ma xam ne sax suba la 8 mars, te suñ ñu ci boole woon waaye laago moom bët la rek wala loxo wala tànk, te moom damaa jàpp ni loolu sax du handicapé. Handicapé mooy nga ñàkk 8 mars, te suñ ñu ci boole woon waaye laago moom bët la rek wala loxo wala tànk, te moom damaa jàpp ni loolu sax du handicapé. Handicapé mooy nga ñàkk xel. Nit ñi nag pour ñoom su la dara Yàlla manqué lee benn cër rek dañuy defe ni yow bokkatoo ci àddina. Waaye 8 mars moom mënoon nañ ñu ci di boole, am nañ si xalaat de.
Moom Issa Coumba Fall nag bëgg na rek am ci lu mu jàpp ba rek bàyyi yalwaan gi muy def, ba tax na muy ñaax ñiy nas ak a nocci ñu gën a gëddaal waaye laago yi. Diourbel, Alimatu Sarr, rajo Futurs Médias.
Alimatu Sarr des ci 8 mars bi, bés bi ni jagleel jigéen ñi, ndaxte jigéen ñi tamit seen loxo dañ koy dugal ci mbir yu bëri ci réew mi ngir mu jëm ca kanam. Bokk na ci sax wàllum utum jàmm ca Casamance, seen loxo dugg ci bu baax a baax, ñu ci dox di ci wax ngir jàmm ju sax daal si dellu si foofu la ca diwaanu Casamance. La relais Lamine Ba.
Soxna yi bu ñu leen gis guléet li nga xam ne moo di wutum jàmm ji ca Casamance, daanaka mën nañ ne 2011 la dooree, ginnaaw bu ñu fi amalee journée bu yaatu doon organiser ay ñaar ngir jàmm ji dellu si fii ci Casamance, ginnaaw bu ñu nemmeekoo lu metti li nga xam ne xewoon na ca Bignona ci atub 2011. Waaye nag li gën a fësal jigéen ñi ci li nga xam ne nag moo di seen liggéey bu ñuy amal ci wutum jàmm ji fi ci Casamance mooy li nga xam ne jot naa xew ci atub 2015, ginnaaw bu ñu tegee ay loxo ñi nga xam ne nag dañ doon suuli ndel yi ñu leen di wooye ay démineurs. Ci jamono jooju nag dégg nañ leen bu baax a baax, ndaxte teg nañ pression bu baax a baax acteurs yi. Waaye li ko weesu sax yëkkati woon nañ jamono jooju seen baat lu bare bare ci kërum tasum xibaar yi ngir laaj démineurs yooyu ñu teggi loxo bi nga xam ne nag moom lañ leen teg, te jamono jooju waa MFDC amaloon ko. Loolu nag gis nañ taxawaay bu am solo bi nga xam ne am nañ ko ci, ndaxte ginnaaw bu ñu yëkkatee ay kàddu waa MFDC déggoon leen, ñu njëkk a bàyyi ay jigéen ñi nga xam ne bokkoon nañ ci groupe bi balaa ñoo bàyyi li des ci groupe bi nga xam ne ay góor la ñu woon. Foofu lañ ne jigéen ñi tàmbali jëlee fi lépp li nga xam ne ab monopole la bi nga xam ne góor ñee ko yoroon ci li jëm ci wàllu wutum jàmm ji fi ci Casamance. Waaye gulee tamit ñi nga xam ne ñoo di combattant yi ak nguur gi dégg kàddu yi nga xam ne jib na te mu tukkee ci ñi nga xam ne rek ñoo di soxna yi. Waaye ci jamono jooju ba léegi li weesu li nga xam ne moo di kàddu yi ñu yëkkati saa su ne di woo belligérants yi ngir ñu jublu ci wutum jàmm ji ci Casamance, jigéen ñi léegi dugg nañ bu baax a baax ci li nga xam ne nag moo di fexe faagagal lépp li nga xam ne mën na yàq wutum jàmm ji ci Casamance. Noonu nañ leen gis ñu amal liggéey bu am solo fa nga xam ne nag moo di arrondissement di Niaguis, rawat na ci bëri bi nga xam ne jamono ji ay wuy daw làkku ñibbi nañ di fa dëkkaat. Li nga xam ne moo di coowal suuf faral di fa jóg ba tax na jamono ji ñu ngay amal ab campagne de sensibilisation ngir loolu bañ fay jur beneen coow bi nga xam ne wute nag bi ñu nemmeeku jamono ji. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Lamine Ba des ak jigéen ñi ba léegi, ak jigéen boo xamante ne moo jiite Assemblée nationale bu Québec. Moom nag barki dem ba léegi mu amal ak ngan fii ci Sénégal. Naka tey ji ci sax ci suba, moom Nathalie Roy daje na ak Amy Ndiaye Gniby di député bu jigéen bu Sénégal bi ñu fi dooroon ba mu joxoon coow. Ci loolu sax moom ni jiite Assemblée nationale bu Québec daan nay xam ne ni jigéen ñi xeex bi dafa war a wéy ngir ñu gënal leen dooleel ci wàllum politique, ndaxte nee na moom misaal la ci, ndaxte ci 200 at ak fanweer yoo xam te ne Assemblée nationale am na ko ca Québec, moom mooy ñaari jigéen képp boo xam te ne jiite na Assemblée nationale foofu la ca Québec. Ñu déglu ko moom Nathalie Roy ci micro Boubacar Dieng.
Et de voir les femmes
Di gis jigéen ñi ci mbedd mi ñuy sargal bés bi nga xamante ni moom la ñuy delloo njukkal soxna yi, loolu itam lu ma neex la, rawatina nag ñu sañse, ku si nekk sol yére bi nga xamante ni mooy wane fi nga jógee. Lu neex la si xol, wante am na ay xeex, pour man am na ay xeex yoo xamante ni moom la ñu war a songandoo ci àdduna wërngal këpp, te lu ci bëri amaguñ ko, ndaxte am na ay góor yoo xamante ni am nañ ci yéene bu rafet ngir bëgg jigéen ñi mën a soppi ni ñuy dundee. Te loolu lu ma soxal la, ba tax na bu ma ñëw fii te man maay ñaareelu jigéen boo xamante ni moom mooy la ñuy tabb ci bopp présidence bu Assemblée nationale bu Québec ci lu ëpp 200 at bi suñu dëkk bi amee ba léegi. Loolee tax nag ma bëgg dimbali jigéen ñi nga xamante ni bëgg nañu yokkute, rawatina ci fànn bi laal wàllum politique.
Faire pour le bien-être de tous, autant des hommes que des femmes.
Mu nekkoon Nathalie Roy di présidente Assemblée nationale bu Québec. Ay kàddoom Salimata Aw moo ko tekki. Tey kon 8 mars bi di ñaanal ñëpp bésu jàmm, feetu jàmm jigéen ñëpp, rawatina jigéen ñi groupe Futurs Médias ak tamit yu rajo Futurs Médias ak sañse yu rafet yi nga xam te ne moom la ñu xëyee nag tey ji 1h tegal 13.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Leneen ci wàllum xibaar jëm ci yëngu-yëngu yi nga xamante ne amoon na ci weeru mars atum 2021 fii ci Sénégal, gannaaw coow li tukke woon ci mbirum Adji Sarr ak Ousmane Sonko, waroon sax ba ay nit daal di si ñàkk seen bakken, toll ci 14. Njaboot yi ñi ci ñàkk seen bakken ak seen i avocat dañ sax jën ak taskatu xibaar yi ngir bëgg daal yoon daal def liggéeyam ci mbir mi, ndaxte 2 at booba léegi ñi ngi xaar, gisaguñu dara. Ñu si doon jën ak taskatu xibaar yi sànq, kon daañu si dellu si yeneen xibaar ak suñu reporter bañ fa teewal di Kumba Sanjaan Fay. Ci yëngu-yëngu yooyu nag, nit ñi bëri ñàkkoon nañ seen alal, ndaxte ñi nga xam te ne ñoo doon manifester dañ doon songu station Total yi ak magasin Auchan yi, yàqal leen yàq yu bëree bëri jamono jojule. 2 at gannaaw gi, ñi nga xam te ne ñooy waa Total di gérer station yi, naka noonu tam waa Auchan, di xaar ba léegi, nee na dara gisaguñ ko ci wàllum ndàmpaay wala lu leen nguur gi taxawoo. Mouhamed Ali mu baax.
Directeur développement et communication Auchan ba léegi nii dafa mer. Lu waral li nu mel mooy 2 at gannaaw bi ñu yàqee seen magasin, kenn indemnisé wu leen ba léegi nii, état bi jàpp ci. Papa Samba Diouf.
Aussi dina jafe torop, parce que ñun xam nañ ni on peut pas se mettre à la place su état bi, parce que ñun xamuñu, ñoo xam nañ ni seen temps bi ñuy soxla ak ni ñuy liggéeyee bokkul ak ñun ni ñuy liggéeyee, parce que ñun réactivité bi ñuy gaawee bokkul par exemple ak ñoom. Donc looloo tax ñun li ñu war la ñu concentré wu def ko ba mu mat sëkk, jébbal leen ko, après toog déglu leen. Donc ñun instant bi loolu lañ ci mën a am. Wante li gënoon am solo, li nga xamante ni moom mooy préservation employé, loolu def nañ ko dès le début, amul kenn kuñ ci yóbbu chômage technique.
Bilan saccage yooyu nag dem na ba 15 milliards de francs CFA. Président de la République Macky Sall waxoon na ni dina jàppale képp koo xamante ni perte na ci émeute yooyu le, waaye ba léegi dara, te assurance yi des na lu bëri.
Léegi assurance yi ñoom, en collaboration ak suñuy service juridique, loolu ñoo ngi siy liggéey depuis boobu pour mën ñoo indemniser. Wante assurance yi dafa am ay barème ak ay politique, c'est au cas par cas lañ koy lijjantee ba xam fu nekk lan lañ fa war a joxe. Donc loolu moom suñuy service juridique ñoo ngi si buñ si jotee ba mu mat sëkk, incha Allah loolu dinañ ko yëgle tamit.
Total Sénégal nekk ñoom itam ci njaxare ci wàllu woowule, ñàkk nañ ay station service yu bëri te assurance bi daanaka du couvrir ay émeute. Ibrahima Fall, secrétaire général association des gérants de station service.
Ak inventaire yi ñu def ak évaluation bi nga xamante ne ça s'élevait à 1 milliard 102 millions, ñu jàppoon ne état bi dana ci dugal loxo, mais ba tey ji may wax ak yow, état bi dugalu ci loxo. Amaana nag ñuy wax naan est-ce que, est-ce que, est-ce que, waaye nag ñun duñu àgg ci loolu. Ñun dañ jàpp ne rek station yi, gérant yi dañu jël ay assurance auprès de compagnie yi nga xamante ne ñoo nekk ci biir Sénégal. Waaye nag ku xam compagnie yooyu xam ne compagnie yi du ñu jël risque yi nga xamante ne dafa dépendre ci émeute. Ñu ne ah nag état moom moo yor kaaraange suñu moomeel ak suñu jëm. Ñu jàpp ne état ci boppam moo war a jël place assureur yooyu pour mun a fay yooyu gérant.
Waa Total ñoom lu bon bon jot nañ ci perte juróom-ñaar.
État ci boppam moo war a jël place assureur yooyu pour mun a fay yooyu gérant.
Waa Total ñoom lu bon bon jot nañ ci perte juróom-ñaar station service.
Mouhamed Ali mu baax. Tey ci àllarba ji, syndicat bi di SADEF, syndicat autonome pour le développement de l'éducation et de la formation, te Mbaye Sarr jiite ko, soobu ci grève. Loolu gannaaw débrayage boo xamante ne amaloon nañ ko démb. Ñoom nag li ñuy sàkk mooy décisionnaire yi nguur gi daal di leen di jël, naka noonu tam jàngalekat yi di chargé de cours yi ñu daal di xoolaat seen nekkin, ak tamit ñu yokk atu retraite jàngalekat yi, yóbbu ko ba ci 65 at. Grève wu SADEF boobu nag ca Ndar, kenn yëgalu ko seen yaram. Jàngalekat ya ña nga ca l'école di jàng ci anam yi mu waree. Kon grève boobu mel ni kenn topp ko. Reportage ca Ndar, Ousseynou Diop.
Syndicat autonome pour le développement de l'éducation et de la formation ñu ngi ci grève ci diwaan Ndar Géej nag. Mu mel na ñi nga xamante ni ñooy jàngalekat yi, ñu ci bari topp nu ko ci lycée Charles de Gaulle. Bañ fa demee, lu jëm ci wàllu njàng ma ngay wéy. Cheikh Tidiane Anne nag desuwaat na ci lu tax mbir moomu am.
Grève SADEF, ah fii de si Ndar de daanaka gisuñ fi jàngalekat bu grève, gisuñ ko fi moom. Xëy na naam dëgg la, waaye dañu jàpp ni waxtu bi du waxtoom daal, waxtu bi du waxtu xeex.
Loolu itam la ñu nemmeeku ca Muyit. École bu ni mel la ñu nemmeeku mooy ginnaaw récréation ba, xale yi dañu duggaat ci biir l'école bi, jàngalekat yi di ci àddu.
Au niveau de Gandiol, sentir ñu fi grève bi, yëguñu ko woon sax nag d'ailleurs.
Moo tax cours yi ñu ngi déroulé normalement, jàngalekat yi ñu ngi classe def cours, élèves yi ñu ngi fii, personnel bi daal kenn manqué wul.
Syndicat autonome pour le développement de l'éducation et de la formation ñu ngay sàkku ci nguur gi arrêté yi nga xamante ni war nañ ko fësal ci admission CAP bi ñu daat koy def, ñu gën a taxawu maître contractuel yi, ndaxte jamono ji dañu jàpp ni dañu nekk ci guta. Waaye tamit lu jëm ci wàllug âge retraite bi ñu daat koy yóbbu ba 65 ci ay at. Ci diwaan Ndar géej nag seen grève bi daanaka kenn topp ko. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Ousseynou Diop wax lu soxal wàllum politique ak élection présidentielle 2024. Kii di maire bu Kaolack ne bu ko ci kenn sóoraale, ndaxte loolu yitteelu ko. Serigne Mboup daal di ñaawlu tam ñàkk worma gënuy ñàkk worma kilifa diine yi ci internet bi, nee na loolu teguñu ko fenn te du yoon. Serigne Mboup kon daal di wax kàddu yooyu ci waxtaanam ak Fatou Mbow. Leeral yi kon ak Fatou Mbow lañ ci àndal.
Mbirum politique fii ci Sénégal daal di jaxasoo loolu, ku nekk ak sa analyse. Maire bu Kaolack nag di xamle ne woy politique yi dañoo war a amal lii di dialogue ngir moytandiku yile tension. Serigne Mboup.
Situation bi wax dëgg Yàlla baaxul. War nañ ci taxaw ñu waxtaane ko, parce que président Macky Sall bañu ko, ndax woote woon na fi dialogue. Ay nitam nañ ko dimbale ñu woote waat dialogue, ñu waxtaan, parce que Sénégal yàgg naa am ay jaxas-jaxas yi ni mu koy amee ci kër yéeg ci lépp la koy amee, réew mi yépp sax di ko amee.
Lu ñuy teg nag ci ndodd kilifa diine yi ci réseaux sociaux yi nag neexul benn yoon njiitalu commune bu Kaolack, moom mi nag di wax doy na, rax si dolli di fàttali mission yi nga xamante ne kilifa diine yi moom la ñu am fii ci mim réew.
Kilifa yi dañ leen di tooñ. Kilifa yi ay citoyen lañ yoo xam ne Yàlla moo leen def li ñu am ci seenu juddu, ci seenu xam-xam, ci seenu lépp. Mënuñoo génn.
Réew.
Kilifa yi dañ leen di tooñ. Kilifa yi ay citoyen lañ yoo xam ne Yàlla moo leen def li ñu am ci seenu juddu, ci seenu xam-xam, ci seenu lépp. Mënuñoo génn ci politique gi ku ko bëgg ci ñoom. Ñiy dem nag léeg-léeg modifier seeni wax ni ñu waxee nga jël ko, loolu gënul. Ne leen nit ñi responsable politique yi ak nit ñi dimbale leen, parce que xam ne kilifa diine goo gis ci biir këram am na fa ñoo xam ne nii dañoo divergence.
Lu ñeel nag wàllum présidentielle 2024, Serigne Mboup di amal profil bas.
Fi ne nii amaguma ci benn gis-gis, wax dëgg Yàlla, waaye li ma wax dama koy répété waat: bés bu ma toogee ba xalaat ne war naa ci bokk rek, dinaa ci bokk. Waaye fi ne nii moom gisaguma ko. Sama occupation mooy nan laay def pour que lii ñu ma dénk Kaolack ak changement yi fi war a am ñu changé ko, ndax ñu changé maire, changé conseil, changé lépp, te pratique yi changé wul, amul benn njëriñ.
Kii di maire Serigne Mboup nag daal dinay àddu ci ñetteeli candidature bu président Macky Sall ak yeneeni actualité yi am fii ci mim réew, tax ba muy sàkku ñu daal di amal lii di retenue ci askan wi. Fatou Mbow, Kaolack, Rajo Futurs Médias.
Fatou Mbow, dañuy daaneel ak wàllum diine. Daaru Musti nekk tey célébé taalibe murit yi ñuy màggal tey màggalu Daaru, muy nag xew-xew diine buy mandargaal gisawaat diggante Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba ak ki nga xam te ne mooy Maam Thierno Birahim borom Daaru. Loolu gannaaw nag bi sëriñ bu mag bi daal di woon ñibbisi jóge ca Gabon, dénkoon ko nag njaboot gi. Jamono ji nag Daaru fees del ak taalibe yi dem ci teewee xew-xew boobu di màggalu Daaru Musti.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew dañ ci ànd ak soxna Anna Rocha. Soxna Anna, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, Alaaji Ndiongo Diène.
Di lay ndokkale bu baax ci 8 mars bi.
Jërëjëf Haj.
Dañ koy tàmbali ak Mali. Foofu nag lu ëpp 150 terroriste ñoom leen ñi nga xam te ne ñooy waa l'armée ba daal di faagaagal.
Loolee mu ngi amee ci weeru février gile weesu, ci ay opération yu bëri yoo xam ne forces armées yu Mali yi ñu ngi ko doon amal ci bët gànnaar, waaye itam ci bët saalumu Mali. Mu di ay xibaar yu tukkee ci kilifa wu DIRPA bi foofee ca Mali. Leeral yeeg Boubacar Dieng.
Daanaka lu tollook 84 mission offensive l'armée bu Mali daal dina koy def ci Mopti, Bandiagara, Amnara ak ci bët saalumu réew ma. Lii nag di kàddu ki nga xam ne moo di colonel Souleymane Dembélé, di directeur bu DIRPA. Yile patrouille nag ñu ngi ko def ci li nga xam ne moo di centre du Mali, te tax ni itam soldaar doomu Mali daal di faat lu tollook 153 terroriste, daal di teg loxo 79 ñoo xam ne dañoo jàpp ne terroriste lañu, waaye itam yàq 15 base, daal di jël ay ngànnaay, oto ak moto sax daal nañ koy jàpp. Ñi nga xam ne tamit ñoo di soldaari doomu Mali yi, ñoom itam terroriste yi jot nañoo faat ñenn ci ñoom. Lim gi mu ngi toll ci 17, daal di ciy gaañ lu toll ko 24. Ci boobu la jamono itam, altine ji, ki nga xam ni mooy directeur technique de la santé bi nekk ci cercle buy jee, ay nit ñoo ko daal di enlever, yóbbu ko fu kenn xamul. Ñu def li nag seen xar kanam kenn ràññeewu ko. Lii nag Bu ñu sukkandikoo ñi nga xam ne ñoo dëkkee ci gox boobu lay, donte soldaaru Mali yi ñu ngi foofu lay, ñi terroriste yi ñu ngi fa wéy di am doole.
Jërëjëf Boubacar Dieng. Ñu des ba tey ca Mali nag, foofee imaam yi daal dinañ yëkkati kaddu, dañoo lank ne duñu ànd ak projet constitution bu bees bu ñu fa war a voté. Ligue malienne des imams et savants pour la solidarité islamique bi, kuréel boobee noonu la tudd, mu ngi ñaawlu daal laïcité bi ñu bëgg a dugal ci biir constitution bu bees bi. Daanaka projet bu mujj bi yemb na ba daal ñu ko jébbal ki nga xam ne mooy président transition bi foofee ca Mali ci njeexitalu weeru février gi ñu génn. Loolee waral kon ligue bi mu ngi woo bépp jullit kon bu fonk réewam ñu bañ a voté lii di projet de constitution boobee ci anam yi ñu mu nekk ci référendum bi nga xam ne war nañ ko amal 18 ci weeru mars gi ñu nekk foofee ca Mali.
Na dañuy dem ba Égypte, foofu nag gën kaa yees ñaar nit faatu neen gannaaw bi benn train déraillé.
Accident bi mu ngi amee fële ca bët gànnaaru Caire. Am na yeneen 16 nit ñu ci jëlee ay gaañu gaañu. Ci ab communiqué nag, procureur général bi nag daal dina xamle ni dina taxawal benn équipe ngir ñu mën a enquêter ci boobee accident, ndax jéye yu ni mel dafa faral di am foofe ca Égypte. Te luñ ci bëri liñ ci tuumal mooy ay problème infrastructure, waaye itam maintenance bi. Daanaka ci weeru avril atum 2021, ki nga xamante ne mooy njiital autorité des chemins de fer bi foofee ca Égypte dañoo tekki woon ndombal tànkam ndax ñaari accident yi amoon ci diggante benn weer dong, te lu ëpp 40 nit ñàkkoon ci seen bakken.
Ana ñu daaneel ak 8 mars bi dellu si ci tey di bés bi ñu jagleel ak yelleefu jigéen ñi. Mel ni nag yemale diggante góor ak jigéen mi ngi gën di sori.
Ki nga xamante ne nag mooy secrétaire général des Nations Unies daal dina ci yëkkati ay kaddu, nee na mbébét boobule boo moyul nag filek 300 at du tax ñu mën fa egg. Kon ki jiite ONU mu ne saa su ne rek lu ñu seetlu moo di ak yelleefu jigéen ñi ñu ngi koy salfaañe ci àdduna bi yëpp, rawatina ci ay réew yu ci mel ni Afghanistan, surtout nag depuis bi taliban yi ñëwaatee ci nguur gi ci atum 2021. Xaaj Njogo.
Jaajëf soxna na.
RFM Sport.
Haj Ndiogou Merci beaucoup.
Di lay ndokkale ci 8 mars bi. Ak taxawaay bi, rawatina ca Tëngéej na ngeen taxawee ñi nga xam te ñoom lañ fa denc ak yëpp.
Jërëjëf.
Gis seen taxawaay président commission sportive bu ANPS.
Mi ngi noonu, yéen a ñu dooleel.
Taxawaay bi rafet na, jërëjëf Soda. Kon day tàmbale ak wàllu làmb.
Wàllu làmb nañ koy daal di tàmbale comme ni nga ko waxee, ak décision bi nga xamante ni nag CNG daal dina koy jël, daal di jox fi mu nekk nii nag ki nga xamante ni moom moo di Sa Thiès victoire bi nga xamante ni ci làmb ji doxoon diggante mag ki nga xam ni moom moo di Reug Reug. Loolee nag dañ ci rek daal di teewlu ki nga xamante ni moo di Basirou Babou fare ci camp bu ki nga xam ne moo di Sa Thiès.
Recours bi kay du ma la wax fi mu toll, dama lay won fi mu toll. Gis ngeen ko ni yéen ñëpp yéen a ko gisandoo. Yaakaar naa lii moom rek moo mën a am, parce que waru woon agsi fii. Yàlla def na agsi na ba fii, jot naa ci. Ñuy sant Yàlla, di ñaanal mbër male nga xam ne moo doon bëreeg Sa Thiès bu jógee ci combat yi, Yàlla na ko Yàlla may combat bu baax bu mu mën a am ay ndam. Ñoom ñaar sama ñaari doom. Arbitre bi moo xaj na, moo juum, nit la, nit ku dul juum amul. Jéggal nañ ko juumteem. Nit ku dul juum amul. Man damay juum, yow da ngay juum, keneen day juum. Xaj na njuumte la, mosu fee jóg nag ci làmb ji. Man naka jekk doon na fi am, mais njuumte bi dafa gën a doy waar ci njuumte yi doon am. Mais nañu sant Yàlla rek, nañu sant Yàlla rek.
Mi ngi noonu, newoon na Basirou Babou ci micro CNG TV. Kon mi ngi noonu, Haj Ndiogu way wa daanu na. Sa Thiès fi mu nekk nii moom mooy daal di rek am ndam ci googule combat doxoon digganteem ak Rëg-Rëg. Ci noonee kon Rëg-Rëg dafay daal di am rek li nga xamante ni moom moo di première défaite am ci arène bi gannaaw 10 combat ak juróom-ñaar te am ci 10 victoire ak ñeent ak ñaar yoo xamante ni sans verdict la.
Kon leer na. Léegi gannaaw làmb ji dañuy wax wàllum football ak huitième de finale retour Ligue européenne des champions.
Mi ngi noonu, ak benn jongante boo xamante ni ñëpp a ngi koy xaarandi, war a dox diggante Bayern Munich ak Paris Saint-Germain ni ki tey jii. Di fàttali rek ni ci manche aller bi, ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Bayern ñoom ñoo daanoon 1-0. Lu nar a gën a fës tamit ci googule jongante rek moom moo di dellu si waat ki nga xamante ni moo di Sadio Mané. Ci loolee nag, ki nga xamante ni moom moo di ancien entraîneur ca fële ca AJ Auxerre di Guy Roux, moom nag la mu gis moom moo di dellu si Sadio Mané googule day doon menace supplémentaire ci waa Paris Saint-Germain. Mi ngi ci micro Youssouf Bodian.
Je pense qu'ils ont les moyens, effectivement, sur une heure et demie.
Yaakaar naa ni mën nañoo gagné ci biir match bi bu ñu footballee 90 minutes yi. Su fekkee ni sax war nañoo mën a dominer, dinañ dem di profiter ci li nga xam ne moo di contre-attaque yi, ba dem sax ba dugal benn but, ñaar, wala sax li nga xam ne moo di penalty. Te jëm ci wàllum contre-attaque yi, ñoom dañ cee xarañ lool, ndaxte Messi dafay def ay passe yu baax lool.
Lan nga jàpp ni moom la Paris Saint-Germain war a moytu ci match bi?
Il faut aussi qu'ils arrivent à contenir l'équipe adverse.
Leneen itam faaw ñu def ko moo di daal téye li nga xam ne moo di équipe adverse bi, nga xam ne tamit am na ay qualité offensive yu am solo, seen attaque dafa am doole.
But et aller en marquer.
Ci équipe Bayern Munich bi dina am tey Sadio Mané mi ñëwaat ginnaaw gaañu gaañu bi mu amoon. Noo gisee star football bu Sénégal?
Écoutez, on annonce qu'il va rentrer.
Dégg naa dafa war a dellu si bokk si bile match. Kontaan naa si lool, ndaxte man dama koy supporter, wante nag suma sañoon mu daal di toog si touche bi, parce que équipe bu jóge France la ñuy jouer, te bëggoon naa daal mu bañ a bokk.
Parce que kon da nga jàpp ni Sadio Mané mun na nekk beneen danger pour équipe bu Paris?
Mané nag, ku ko xam xam ni ab danger bu rëy la. Joueur bu baax la, xarañ na, am na technique, waaye itam am na mentalité bu dëgër lool.
Mentalité, c'est un joueur que j'admire.
Mi ngi noonu, Haj Ndiogu. Beneen huitième de finale retour bi nag dina dox diggante Tottenham bu Pape Matar Sarr mi fas yéene jàkkaarloo ak AC Milan bu Fodé Ballo-Touré. Italien yi nag ñoom ñoo gagné woon ci manche aller bi 1 bal ci 0. Ni ki démb nag, Chelsea moom daal dinay rek am ticketam gu koy yóbbu ca quart de finale yi, gannaaw ba mu daanee Borussia Dortmund 2 bal ci 0. Benfica tamit naka noonu, moom it dem na ca quart de finale yi gannaaw ba mu daanee Club Bruges bi 5 bal ci 1. Ñu wax ci CAN des moins de 20 ans, maanaam suñu gayndey ndaw yi nga xamante ni jamono ji ñu ngi waajal finalu CAN catégorie googule war a dox seen digganteeg ak Gambie niki samedi gi si foofee ca Caire. Mu mel ni sax ñoom équipe bi daal dinañuy ak si foofee ca Caire ngir rek amal seen tàggatu gu njëkk foofee ni ki tey jii ni ci àllarba gi. Di wax rek ni ci bu yàggul dara sax, ci weeru sàttumbar gi ñu génn, Haj, am na jongante gu doxoon diggante Sénégal ak Gambie, finalu UFOA zone A la woon. Waaye nag foofu Sénégal moo daanoon Gambie 1 bal ca 0. Ka dugaloon but boobu moom moo nekkoon meilleur joueur di Samba Diallo, nekk capitaine équipe bu Malick Daf boobule.
So dañuy jeexal ak wàllum boxe, championnat d'Afrique bu zone 2 di tàmbali tey jii fii ci Ndakaaru.
Mi ngi noonu, ña ngi koy amalee ca centre des expositions bu Diamniadio. Foofu nag dina ci am ay combattants yoo xamante ni ñu ngi jóge ci ay réewu Afrique de l'Ouest yu bëri. Ci loole nag sénégalais yi, ñoom boxeur sénégalais yi war a défendre seen titre bi ñu jëloon meilleure équipe de l'Afrique de l'Ouest. Foofee tamit bokk na ci rek benn koo xamante ni ku ràññeeku la ci, mu di Dieynaba Diallo, championne la nag boo xamante ni moom wékk na ay gëtam fu sore ci gile tournoi. Ñu ànd ceeg Youssouf Bodian.
Dieynaba Diallo mu ngi doore ak Kung Fu, mu nekk lu bëri yoon champion du Sénégal, daal di nekk tamit champion d'Afrique ci atum 2019. Waaye benn at ci ginnaaw la door lii di boxe anglaise.
Maa ngi débuté boxe anglaise 2018, nekk vice championne d'Afrique zone 2 en 2022, nekk vice championne d'Afrique, vice championne Sénégal boxe anglaise. Dama judd ci famille boo xamante ne famille sport la. Sama yaay doon def judo, sama papa doon def karaté, donc sama jeunesse yëpp ci sport laa ko def.
Mu daal di am taxawaay bu yem. Dieynaba Diallo nekk vice championne du Sénégal ak bu zone 2 africaine bu boxe. Jamono yi nag championne bi ay mbébét yu rëy la am pour réewam.
Bu ñu toll nii, option yëpp mooy dañuy représenter Sénégal fépp fi nga xamante ne compétition moo fay am niveau international, pour mun leen may offrir médaille yoo xamante ne Sénégal mu su ko woon sur plan africain, surtout sur les Jeux africains yi di ñëw. Il y a aussi Paris, la qualification du Paris 2024, il y a le championnat du monde à venir. Ci préparation yooyu te ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ñu dem championnat d'Afrique zone 2 bii nii pour mun a am suñu qualification Jeux africains, ñu am fa médaille pour mun a continuer ainsi de suite pour Paris 2024.
Mu war a doolee lépp kon ci jël ab titre champion d'Afrique zone 2 ci compétition bi nga xamante ni moom Dieynaba Diallo bokk na ci ñuy teewal Sénégal ci Diamniadio.
Mi ngi noonu kon, Haj Ndiogu, championnat d'Afrique zone 2 bu boxe boobu nag, comme ni nga ko waxee, tey ji la tàmbale jëm 12 fan ci weeru mars gi ñu nekk ca centre des expositions bu Diamniadio. Kon li ma fi ruuse woon ci xibaaru tàggat yaram.
Ñu lay sant di lay gërëm bu baax a baax, soxna Soda Thiam.
RFM.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Malaysia UMO, Soumari.com ak Savon de Marseille Alfi ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ku aaye wal sa moome la ñu wax. Bëccëgu tey gi ñu jagleel jigéeni réew mi, yéenekaay yi xëy nañu di leen ko walle ba mu mokk. Journal bu xëyewul jigéen ñi, xëy nga ci jigéen ñi. Soleil national ñëw ak ñun ci président national mi jël ay engagement ngir lu gën a dooleel nekki ni jigéeni réew mi. Ubbil yéenekaay bi. Démb la woon ci am ndaje mu waa ministère de la femme gonte woon ci esplanade bu Grand Théâtre. Liggéey bi njiitu réew mi Macky Sall santoon Fatou Diané, ministère de la femme, famille ak protection des enfants, moom ak ñi mu àndal ñu liggéey ci xooli pexeem ngir mën ko waxit ana fan la ñu mën a jaar ba jigéen réew mi mën a mënal seen bopp, mu di autonomisation de la femme ak entrepreneuriat féminin. Soleil national nañu la ñu tënkee ci assise moom la ñu doon jébbal njiitu réew mi démb. Fa la ñu xamle ab plan d'action bu tënku ci 20 projet yuy soxla lu mat 200 milliards. Yéenekaay bi dañuy xibaar ne président de la république di Macky Sall xamle na fa ne ci ndajem conseil des ministres bi ñu war a amal tey ji dinañu fa jël ay mesures yu am solo ngir lu jëmale kanam nekkinu jigéen ñi. Ci xët mu njëkku la témoigné xew-xew boobee moo fa nekk. Journal bi boole ko ki kàddu yu fa président Macky Sall yëkkati jëmee ko ci jigéeni réew mi, mu di xam naa bu baax a baax li ma warloo ak jigéeni réew mi. Jigéeni réew mi fa ñu joxonte woon daje démb, mu di ca Grand Théâtre bu Ndakaar. Source A nee nañu président Macky Sall jël na fay engagement ngir gunge jigéeni réew mi ba ñu mën a jot seenub cër ci wàllu entrepreneuriat. L'Observateur nañu mobilisation dof la ñu gis démb ca Grand Théâtre. Ay junniy junniy jigéen ñoo jóge woon fu nekk ci réew mi ñëwoon wuy si docteur Fatou Diané Gueye. Seynabou Gueye mi gouverneur bu Fatick, L'Observateur nee nañu moo doon jàng démb ci kanamu président 10 ponk yi ñu jàpp ne kuy jàppale jigéeni réew mi ci entrepreneuriat ak ci autonomisation de la femme fa ngay jaar. Ñu jaare fa gën a xuus ci L'Observateur mi xëy ab gëstu bu yaatu bu mu def ci bëccëgu tey gi, tuddee ko spécial 8 mars. Daje na ca gëstu ba ak soxna Ayda Ndiong, waxtaan ak moom. Dem na seeti jigéen ñi liggéey ci train express régional bi, gise na ak soxna Zahra Iyane Thiam mi jiite ASEPEX. L'Observateur dem na seeti jigéen ñi dëkk ci dëkk bii di boppu coor ga ca Ndar, waxtaan ak ñoom ci seenub coono, mu di ñàkkum ndox, ñàkkum courant, ñàkk barab bu ñu mën a faju ak marché bu baax ca dëkk ba. Dëkk beneen mu di fii ci Ndakaaru, jigéen ñi fi yeewoo tey yeewoo ci mbedd mi ndax ñàkk fu ñu fanaan, lépp ngi ci L'Observateur. Ginnaaw L'Observateur, yéenekaay yeneen yu xëy jagle seen xët yu njëkk bëccëgu tey gi ñu jagle jigéen ñi mooy La Sénégal, Bés Bi Le Jour, Sud Quotidien, Le Quotidien, La Tribune, Li Quotidien ak journal Vox Populi. Soxna yi ñuy roy ci réew mi di leen bàkk ak a kañ ndax seen woyu rafet wu ñu am ci réew mi, ci ñoom la journal La Tribune xëy. Vox Populi moom xëy tànn ñeenti jigéen di ay mère de famille yu bokkul lu ñuy liggéey. Bokk ci ñoom soxna si di madame Adama Seck di kuy gérer ay toilettes publiques, madame Lo Awa Koné directrice artistique, Ndéla Amar di jigéen juy mbindaanu ak Ndioro Ndiaye di professeur EPS. Ñoom ñeenti mère de famille yépp ñi ngi wax ci Vox Populi métier ma ñu nekk, la leen ca dugal ak la ñu cay daj. Le Quotidien dañuy wax ne lu jëm ci xeex àq ak yelleefu jigéen ñi ñoo nga ca, waaye des na ay jéego yu bare bare. Bu doonub yéegle, yéenekaay bi gis na ne la ca des dafa kawe lool. Ci kaw loolu nañu xuus dugg ci politique bi. Boubacar Camara ak i kàddoom ñoo nekk ci xët mu njëkk journal L'Info. Moom Boubacar Camara mi ngi xam ne ci yéenekaay bi ne droit nit ñi ak liberté nit ñi ni ñu yàqoo ci nguuru Macky Sall musuta am ci Sénégal. Sénégal ak li ñu fi nemmeeku ci politique bi mi ngi ci enquête yéenekaay. Yëral xët mu njëkk journal bi. Politiciens yi ci réew mi ñu bari ci ñoom li ñu xewal léegi mu di sullu ay mbóot. Ki ci mujj di Cheikh Hadjibou Soumaré, yéenekaay bi nee nañu xewit woowee nga xam ne ci presse bi lañ ko daan gis, léegi politiciens yi ñoo nga ca, mu di lool ni mu leen mën a defarale noo leen la leen mën a yàqale. Ki ay mbiram xeeñul neex, Libération nee nañu moo di journaliste bi di Pape Ndiaye. Yéenekaay bi nee nañu ma nga ca kaso ba. Juge bu deuxième cabinet moo ko mandat dépôt démb. Juróom benni tuuma la ñu koy toppe. Ñu topp kaa bi fekkaat ko ci journal Le Mandat. Li yéenekaay bi bind mooy borom émission Balance balancé nañu ko mu jàll kaso. Le Mandat dolli ñu ci ne ay sars yu diis gann la ñu ko teg. Ñi ñu teg ay sars ba toftal ci daan, Les Échos nee nañu ñooy ñaari mbër yi di Reug Reug ak Sa Thiès. Reliquat ba ñu dese woon ca CNG ba, ku ci nekk ci ñoom am na lu la CNG bi dagg. Reug Reug, CNG bi dagg na ko 780 000, Sa Thiès ñu dagg ko 1 million 120 000. Bu dee fa la yam mu sedd, ndax sunu làmb xëy na dañu xibaar ne bu weesoo koppar yooyu CNG bi dagg ci seen reliquat, ñoom ñaari mbëri war nañu leen auditionné tey ji ci suba ci CNG bi, te daan yu diis mi ngi leen di yot.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Malaysia UMO, Soumari.com ak Savon de Marseille Alfi ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg seek yéen léegi ci ponk mujj ci xibaar yi di gis-gis. Tey nag ñu jagleel ko jigéen ñi ak bés bi ñu leen jagleel di 8 mars, journée 8 mars, journée internationale des droits des femmes ak yelleefu jigéen ñi koy màggal ci àdduna bi. Tax sax ñuy waxtaane tey naka lañ mën a fexe ba jigéen ñi mënal seen bopp, moom mën a demal seen bopp. Ngir waxtaan lu mel nag, daañu ci ànd ak Marième Sow. Marième Sow nekk présidente conseil d'administration bu ENDA Tiers Monde. Madame Sow, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Ñu leen di ndokkale, di leen di wax bonne fête.
Merci.
Jërëjëf. Daa ñaan tam ci waxtaan wi ak Abi Diallo. Abi Diallo jiite AJS, di Association des juristes sénégalaises, moo tay gëmb jigéen juristes yi ci Sénégal. Madame Diallo, ñu ngi lay nuyu.
Ok, maa ngi leen di fay.
Bonne fête tamit, ñu ngi leen di wax bonne fête des femmes.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Dañuy tàmbali waxtaan wi ak Mariam Sow. Mariam Sow, donte ay jéego am na ci si wàllu nekk ni jigéen ñi, ñu gis taw léegi ay jafe-jafe mi ngi leen di gàllankoor ba nga xam te du ñu am li ñuy woowe autonomisation, maanaam mënal seen bopp, mën a demal seen bopp. Lan mooy gàllankoor yi ngir jigéen ñi mënal seen bopp, di demal seen bopp, wala maanaam ñu am autonomisation?
Waa kay, jërëjëf. Maa ngi nuyu Abi, présidente AJS. Gàllankoor yi, xam nga, autonomie bi li ci gën a bari, gars yi duñ koy focaliser rek ci autonomie financière. Dëgg la, am koom-koom dina tax nit ki gën a mën a bokk ci lépp loo xamante ni ñi ngi koy wax ci biir kër gi wala ñu ngi koy jëf ci biir kër gi, ci dëkk bi, ci région bi, ci nation bi. Loolu moom dëgg la, kenn weddiwu ko. Mais en même temps aussi, loolu nekkul rek priorité jigéen ji. Jigéen ji, autonomie am war na feeñ ci bépp fànn. Benn ci njàng mi, bu jàng jotee mu mun a jàng ba njàngam teer, am xam-xam, am renforcement capacité, nga xam ni buy wut koom-koom tamit xam na nu mu koy wutee, xam na tamit naka la koy jëriñoo bu mu jëriñ njabootam. Loolu yëpp ci la moo koy dooleel.
Mais gis nañ ci wàllu njàng moom léegi moom jigéen ñi, macha Allah, li ñu daan wax ne les filles, maintien des filles à l'école, léegi passé nañ ko. Léegi boo xoolee sax, jigéen ñi sax ñoo dem ba ëpp daanaka góor ñi ci l'école yi, te macha Allah ñi ngi def ay résultats yu baax a baax.
Waaw, loolu moom dëgg la, mais boo delloo ci kaw kaw gi, ci kaw, ci monde rural bi, am na ci ay gox yoo xamante ni xale bi dina dugg jàng ba am entrée en sixième wala dem ba am BFM, tant que école bi mu ngi jegeñee ci tànku waajuram yi dina dem. Mais bés bu waree àgg lycée surtout, te lycée yi yaatuwuñu, bu waree dem foofu ma waajur yi du ñuy ragal, ndax bu demee tamit su wax mu nekk wala nekkin wi du neex du ko. Su ko defee, le plus souvent du ñuy court-circuiter njàng mi, njàng mi du àgg fu mu war a àgg. Donc loolu gàllankoor la. Xëy na nag si taax yi, ñi nga xamante ni ñi ngi fu foo xamante ni primaire baa nga fa, CEG mu nga fa, lycée baa nga fa, même université nga fa, ñooñu gàcce ngaalaama. Mais ñi si kaw gi tout, surtout si yenn dëkk yi, da ngay gis primaire bi moo ko fa am wala cycle bi du mot, te bu motul rek kenn du nangu sa doom bu jigéen génnee noonu te fekk maturité àggul, ak violence yeeg yëpp duñ koy teq sëyloo ko. Donc loolu gàllankoor la. Donc du coup te jigéen ji autonomie bi ñuy wax, nañu def ci seen xel boppam la, et Yàlla dafa ubbi xolam, doom jaa nga fa, jëkkër jaa nga fa, càmmiñ baa nga fa. Donc pour moom il faut que mu am développement global ci lay autonomie bi di gën a neex de façon égalitaire. Mais sinon ñu ngi nekk di jëy jigéen rek, brave nañu, def nañu ni, def nañu naa, mais au fond, au fond bu ñu seetee ba seet, am na ñu dégg la, mais lu bari des na ci wàllu woowu.
Nañ ñëwaat ak yow ci waxtaan wi, Mariam Sow, ànd ak Abi Diallo, présidente AGS. Madame Diallo, yow lan nga gis ne mooy gàllankoor moom sa bopp gu jigéen ñi ci réew mi?
Sa bopp jigéen ñi ci mu gàllankoor mooy bëri na exercice de ses droits. Xam nga jigéen bi bu jàngul, kooku mënul xam ay àq mag yelleefam. Nii ko Marème soo waxee, ci biir yenn zone yi xamul, dañ koy teel génne, sëyloo ko, mariage d'enfant, dañ koy teel génne wala ñu génne ko bàyyi ko ci kër ga muy liggéey liggéeyu kër gi. Xam nga loolu tam ak ma ñuy def ci njàng jalgati nañ ku xam xam. Mais li tax ñu naan autonomisation dëgg-dëgg ñun AGS mooy dañ gis ne ñàkk autonomie, autonomisation bi, c'est-à-dire ñàkk mën sa bopp, ñun lañ ko jàppe. Jigéen su mënul boppam dafay dépendante. Ki mu dépendre nag, lu ma ko teg daf koy tegoo, parce que ci kooku la wékku. Loolu mooy problème. Donc premièrement war na jàng, xam, mun na xamal boppam, mun na lijjanti boppam ay àqam ak yelleefam ci société bi. Bu jàngee ba yegg fu mu war a yegg, war na mun participer ci système de prise de décision nationale, war na système d'administration fu ko njàngam ak diplôme may, war na fa mun toog liggéey, Jël àqam ak yelleef ci dëkk bi. Di leen di may àq ak yelleef économique, agent nekk agent économique de production, mun a produire, mun a def ay ressources, ndax ñooñu ñooy gis ñi ko amul, ñooñu gën a loru ci dóor yi ak métital bi ci biir kër yi ak ci biir gox yi. Ndax bu fekk ne jëkkër la wala papa la wala càmmiñ moo la yore, moo lay dundal, moo lay sang, moo la dëkkal, lu mun a teg da nga koy tegu, parce que danaan boo fi génne amoo foo jëm, ndax mënoo yor sa bopp. Donc il faut jigéen bi ñu mu am ay jumtuwaay économique yoo xam ne dana mën bopp, dana mën dundal boppam, dana mën sang, dana mën faj boppam bu ko
Mais dóor yi tamit ak violence yeeg viol yi yaa ngi koy wax sànq sax, nekk na tamit loo xam te ne day bloqué wàllum moom sa bopp ci jigéen ñi, jafe-jafe la boo xam te ñi ngi koy dund saa su ne.
Loolu laa lay wax ni dama ne xam nga jigéen ñi koy subir yëpp day fekk mënaluñu seen bopp dara, mooy économiquement. Mais sinon bu fekkee ne jigéen ñu mënal boppam la, ku góor buggee def loolu wala mu def ko daf koy faj, wala mu dem ci suñ koy faj ñu jàppale mu faj. Loolu mooy problème bi. Dépendance moom it xale bu tuuti bu mënulul boppam la, wala jigéen boo xam ne amul benn ressource, dafa wékku rek, ñooñu lañ koy def. Da ngay ci jigéen boo xam ne dafay xam ne doomam bi mu nekk fii ci këram wala mbokk jëkkër bi ci kër bi di ko saf bu dee bëccëg, mais suñ ko nee nag ko def naan day saf sama sëy, su toppee sama sëy amu fu ma jëm, loolu lan la. Donc yooyu il faut que économiquement jigéen ñi mën produire. Moo tax il faut que jigéen am métier, mën liggéey, mën a am ressource propre.
Nañ ñëwaat ak yow léegi wéyal waxtaan wi, Abi Diallo. Laata la dañuy ànd ak Mariam Sow. Madame Sow, beneen problème tamit bu jigéen ñi jànkonteel mooy ci wàllum suuf. Jigéen ñi mu surtout ci dëkku kaw yi day am jafe-jafe ngir jot ci suuf si, ndax suñu aada ak cosaan ni mu tëddee. Jafe-jafe boobu, lan ngeen gis ne moo ko mën a saafara ba nga xam te ne jigéen ñi ci wàllum suuf daañu ci mën a jot liggéey ci anam yu mu waree ni góor ñi?
Waaw, jafe-jafe boobu dëgg la, lu am la, mais tamit ay liggéey, ay jéego yu solo ñu ngi say am. Benn di gën a waxtaan ak jigéen ñi, di gën a waxtaan ak communauté yi, te itamit di ràññatle ñaar, surtout boo demee ci collectivité locale yi, du ñuy foog ni ah oui, jox naa suma groupement bi, am nañu tool, jeex na. Mais le problème fondamental mooy que naka la ñuy def ba nga xamante ni suuf si nekk ci terroir yi, suuf si nekk ci commune bi, jigéen ji nga xamante ni dafa yore responsabilité, yore njabootam, naka lay amee baat, naka lay amee tamit suufam, yor exploitation boppam, wala itamit même exploitation bi nga xamante ni bokk na ko jëkkëram, bokk na, naka la say amee cër. Loolu yëpp des na. Donc xëy na nag am nañu yaakaar, parce que lu si gën a bari duñu doon taafantu diine ji wala aada ji. Aada ji am nañu ko commencé weddi. Ay góor ñoo xamante ni xam nañ ni effectivement li taxoon ñuy def rideau si jigéen ji ak suuf, c'était que pour bu demee mu mën a fàtte kër baayam, mu gën a sax si sëyam, mu xam ni foofu la alalam nekk, foofu la intérêt doomam yi nekk. Mais am na ay baay yoo xamante ni léegi xam nañ ni jigéen ji mën na ñàkk sëy, dellusiwaat ci kër baayam te du am cër fale ci kër jëkkër ji. Su ko defee jokk fa wàllam, ndax càmmiñ bi tamit charge yi du ñoo métti, famille bi dafa yokku. Nii càmmiñ bi daan jàppalee jigéenam, loolu amatul, bu amee tamit bareetul. Donc loolu yëpp tax na yaakaar nañu coppite.
Kon ngëm-ngëm yi mu ngi soppeeku côté boobu léegi ci li ngeen gis.
Voilà, mu ngi soppeeku, mais tamit jigéen ji, comme ni ko madame Diallo waxee, violence yooyu am na tamit actuellement des violences écologiques par rapport au changement climatique, des perturbations yu rëy ñooy gën a sonal jigéen ñi, surtout par rapport à la dégradation de l'agriculture. Bu mbéy mi joxeetul, kër yi dugg mbënn, jigéen ñi encore ñooy gën a sonn ci mbir moomu. Loolu yëpp tamit ay violence la, kenn waru koo desal ci gannaaw, duñ koo war a seetaat, fexe ba ndaw si xelam gën a dal, ndax bu méttee ba métti rek doom ji dina def prétexte damay dem, damay wuti, te balaa muy am yaay ji, jabar ji, sëram bi ñoo fay nekk di tracassé wu. Loolu nag mooy jur violence yi nga xamante ni mooy faral di am. Jigéen ji di wuti, di wuti, di wuti ba dugg ci kàmba goo xamante ni lu ko fay génne lu jafe la.
Jërëjëf, jërëjëf. Ñi koy sant koy gërëm moom Mariam Sow, nekk PCA, présidente conseil d'administration bu ENDA Tiers Monde. Yi jeexal ak Abi Diallo. Madame Diallo, ci wàllu woowu accès à la terre ak jafe-jafe yi ci am, yéen ci wàllum yoon en tant que juriste, lan ngeen gis ne moom moo mën a nekk saafara ba nga xam te ne loi bi dina yemale góor ak jigéen ci wàllum accès à la terre?
En fait, loi bi ñàkkul yemale nit ñi. Li mu wax loolu, aspect culturel moo ñàkk yemale, mais boo demee ci loi nationale Sur le domaine national, boo demee ci loi yi ci topp yëpp sur la possession de la terre, dañ ne góor ak jigéen ñooy yem en droit ci possession de la terre. Mais bu ñu demee ca application ba dans l'environnement familial et social coutumier, dëkk bu nekk, gox bu nekk, seeni aada. Xam nga li wax léegi naan la jigéen bi dañuy bëgg mu tënk kër jëkkëram, xam na Voilà, mu toog ci sëy ba fàtte kër baay.
mu toog ci sëy bi, mën ko mu toog ci sëy bi.
Kër baay ba tamit, yenn saa yi da nga ci kër baay ba xam dafa naan bu jëlee suuf foofu dafay dem enrichir beneen famille, ndóolal famille am moom, parce que jëkkëram la ko yóbbu, et cetera. Donc yooyu mooy considération culturelle ak ethnique, culturelle et sociale yoo xam ne yooyu ñoo gàllankoor jigéen am suuf. Léegi nag am na ci ay jéego yu ci doxoon.
Justement, ndax am na ay mécanisme juridique yoo xam te ne teg ngeen ko ngir nag gën a ñaax jigéen ñi, ñu gën a xam seen àq ak yelleef ci wàllu woowu?
Loolu ñun ñu ngi koy def depuis très longtemps ak ay partenaires ba Marième Sow xam ne ci dara. Te dañu ànd ñoom ci terrain bi, yee leen ci seen àq ak seen droit, wax ko ci wax leen teg si lu leen wax, wax ko responsable locaux yi, ñu yore suuf si, ñi nga xam ñooy gérer suuf si localement, wax leen ko, xam nañ ko. Mais problème mooy ñu nangu ñu. Mais culturellement c'est tellement fort que am na jigéen yoo xam ne épaulé na leen, encadré na leen ba ñu jox leen suuf, mais dañu toog bundu xataal bi ñu leen bundu xataal, dañu def dellool seen bopp suuf, delloo ko góor ñi, parce que wax ji sew ji, wax ji bundu xataal bi, ñu dem delloo. Donc texte yi manqué wu, volonté sociale culturelle mooy problème. Léegi nag ñoo ci ba léegi, même actuellement ñu ngi am benn projet ak Banque mondiale boo xam ne on va encore aller sur le terrain, vulgariser encore la loi, vulgariser le décret de répartition, parce que am na luñ ci doon xaw a jéego yi ñu ci dox, mooy ne léegi jigéen bu ñu dajaloo nekk GIE, nekk kii, ñu jox leen au nom du GIE. Mais gis na ne que loolu arrangé wu jigéen ñi pour ñu génn ci ndóol yi, ndax bu dee GIE bu am 100 ni wala 200, ñu jox leen benn 2 hectares wala 5 hectares.
Dara presque doo ci am dara.
Doo ci am dara, te doo ci am aussi garantie bancaire bu lay permettre banque lebal la xaalis pour nga ñu exploiter. Donc loolu du créer développement économique. Lii koy jeexal mooy ku nekk ñu jox la sa bail wala sa foncier, nga dem dugal ko banque, lebal la xaalis, nga ñëw bay fay. Loolu mooy dëgg. Léegi nag loolu c'est les pratiques culturelles ñoo koy tere. Te dañ ciy dem ba ni ma la waxee léegi, am na jigéen ñoo xam ne dem nañ ci ak ñoom ba ñu am seen bail, jox leen seen suuf, mais bundu xataal rek ak regard de l'autre dans le milieu dem na ba ñu jël suuf si dem delloo ko góor ñi. Donc culturellement loolu foofu la gàllankoor bi nekk. Mais ñun bàyyi sensibilisation rek moo ko mën a faj ak yeete. Ci loolu la ñu
Jërëjëf, ñu ngi koy sant di koy gërëm baax moom Abi Diallo. Ñu koy gërëm jamono ji sax mu nekk ci benn cérémonie ci journée femme bi. Ñu koy gërëm bu baax a baax ci disponibilité bi moom Abi Diallo, nekk présidente bu AJS, association des juristes sénégalaises, ci mbootaay gëmb juriste jigéen ñi ci Sénégal. Dellu tam di gërëmaat bu baax Mariam Sow, moom nekk PCA, présidente conseil d'administration bu ONG bi di Enda Tiers-Monde. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis, ne woon tam xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Amadou Ndiaye ak Abdoulaye Diop ci machine bi, Aliou Ba ci production, di gërëm Awa Mbaye chef d'édition, naka noonu tam Yacine Pouye ci digital bi. Ci kanam tuddi yëgle ak tàggee ak soxna Aminata Ndaw. Jaajëf ci ànd beeg RFM, ñu yendoo jàmm.